Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Galgal bi Macky Sall yóbbante ñoom Diomaye ak Sonko bu ëbbul lambit kaawoon a mbër. Yëral xët mu njëkk enquête dina kay. Moom président de la République ba woon di Macky Sall, ci bitim réew ga mu nekk fa la bindee ab lettre yónnee ko ci réew mi, di ca wax xalaatam ci ni mu gisee doxalinu kilifa yu yees yi jiite réew mi. Macky Sall ñaawlu na ca lettre ba populisme ak autoritarisme, mu dig balballu ak ñeme kilifteef gi mu seetlu ci ñoom Diomaye ak Sonko, ndax nee na ñaar yooyu dañuy ñaar yoo xam ne réew mu ci tego te wàcc ko ci dictature ci la jëm. Les Échos bind ne Macky Sall génn na ca noppeek mandu ga mu newe woon dal ci kaw Ousmane Sonko. Nee na dérive ak dérapage yi ñu gis ci réew mi ci diir bu gàtt bi fi gaa yi def. Mu dolli ci ne mënoon naa toog fa ma toog, maye pat ak organisé noppi ci réew mi ak ni muy doxee, waaye loolu su ma ko defee dafay mel ne damay daw samay responsabilité. Point Actu di ñu wax ne moom président Macky Sall dem na bay wax ca leetaram ba ne yu baax yi réew mi amoon, mu di ay acquis, ñi ngi tàmbalee na sax ndànk-ndànk. Bokk na ci koom-koomu Sénégal gi sëngém te demaguñu fenn. Macky Sall ne Sénégal toll na foo xam ne waxi ball puy ju amul askan wi benn njëriñ, dafa dem ba yóbbul ko jëf, mu di action ji askan wi di xaar ci ñi jiite réew mi, ndax jamono ji Sénégal lépp urgence la. Macky Sall ne waa Sénégal, ki leen ne woon bu ngeen ma falee soxla wu ñu temps de grâce, kookee moo dem ba ci biir naan leen faw ngeen patienté, may ñu tuuti. Ki leen ne woon am na projet boo xam ne bu ngeen ko joxee réew mi lépp lu leen naqari woon dana leen neex, kookee moo tëgg projet boo xam ne defu ca dara lu dul copier plan Sénégal émergent jox askan wi, te ne mu ko defee dara ci baaxul. Macky Sall dool ci ne fi ñu toll nii ci wax di weddi, wax lu dul dëgg, ci populisme ak i manipulation ci la ñu yore réew mi. Journal Tribune nañu Macky Sall disqualifié na Ousmane Sonko ba noppi nag jibal xalaatum ñu indi ci réew mi ab gouvernement d'union nationale, ku nekk ñëw jàpp ci bu ñu bañee lii raam ci réew mi yegg ca ñag ba. L'Observateur moom it xëy ñu baaxee lettre Macky Sall bi ak ni mu ko jàngate. Walf Quotidien xëy di jàngat Ousmane Sonko révélation yu yéeme te takkarnaas yi mu dëkkee ci campagne bi, lu mel ne junni milliards yi mu ne dañu ko gis ci benn compte benn waay bu ne woon ci régime bu Macky Sall bi, ak it li mu ne gis nañu benn enseignant di jàngalekat boo xam ne dañu ko jox logement de fonction ci réew mi, surfacturé logement de fonction ba ba mu yegg ci 1 milliard 600 millions yu ñu ne moom lay fay weer wu nekk. Moom Ousmane Sonko, parti bi di Pastef, Vox Populi mi ngi ñuy xibaar tiis wu dal ci seen kaw démb ci campagne bi. Ñiy jàppal tànk parti bi ci diwaanu Mbàkke, oto ya ñu ron doon campagne da ca am benn pick-up bu këpp ba am benn doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam, am yenn 14 yu ci jëlee ay gaañu-gaañu. Kii faatu ci accident bi, Source A ne nañu Muudu Tàll la tudd, ne woon militant Pastef bu engagé. Accident boobee am ci waa Pastef yi, journal Source A ne nañu moo waral ba njiital Pastef li Ousmane Sonko suspendre ab campagne am démb. Tey journal Le Quotidien, tête de liste bu coalition Jàmm ak Njariñ di Amadou Ba moom la xëy dalal ci xëtamu njëkk. Ca waxtaano ma nga fay wax moom Amadou Ba ne compte benn nit bu am xaalis bu toll ci junniy milliards, ni ko Ousmane Sonko waxee, loolee bala mu koy gëm da koy gis. Ñu gis ci xët mu njëkku la Sénégal Barthélémy Dias mi tête de liste bu coalition Sàmm Sa Kàddu. Journal bi dañuy wax ne ñoom waa Sàmm Sa Kàddu nee nañu bu ñu amee majorité ci Assemblée nationale danañu criminaliser ak ngóor jigéen ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu campagne électorale bi tax na waxi criminalisation ngóor jigéen wu niwaat, débat bi dikkaat na. Thierno Alassane Sall mu mer ba futtu la ñu gis ci journal L'Info. Li ñu ko def ci campagne bi moom lay naqalu ak a jébaane, ndax nee na ab convoi am dafa daje ak convoi bu Ousmane Sonko, am ay gendarme yu ñëw ne ko na wàcc tali bi, gaare ay oto may Ousmane Sonko ba mu jàll ba pare. Thierno Alassane Sall ne candidat boo xam ne moo fi taxawoon doon jébaane ni gendarme yi doon doxale, demoon sax ba leen di tuddee ay gendarme yu Macky Sall, tey candidat boobee moo wane ne li fi ne woon jugu fi, système bi sensé wul, leen rek moo sensé mooy ñi doon doxal système bi. Le Mandat mel ni ku koy dëggal, ndax mi ngi ñuy wax ne Ousmane Sonko ak li mu doon wax jamono ji muy nekk ci opposition bi, mu di suñu faloo transhumance day jeex ci réew mi, dootu fi amati, kenn ku nekk fa nga ne woon fa ngay toog. Ñu toog tey ji gis ñu bari ñu ne woon ci Macky Sall di buub seeni kalma njangaan, di dajale seeni dëbës, di fàqi fekki waa Pastef. Loolee ci loolu journal Le Mandat sukkandiku ba tax muy laaj ndax waa Pastef dañoo wannaat la ñu wàcc woon.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance.